Ko def ko njiit ca dëkkam gawloo gaw su yeewoo suba teel yaawaan lu ma njëkk a def mooy teen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h43, ñu dalal sunu gan Doudou Wade. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu Mouhamed Ali Mouba. Doudou Wade, yow yaay candidat coalition Wallu Sénégal ci élection yu Ndakaaru yi, ville de Dakar, mooy bi Ablaye Diouf Sarr ak Soham Wardini nekk Barthélémy Dias bëgg. Lu tax Doudou Wade njëkk nga bëgg a doon meeru Ndakaaru?
Juddoo fi, màgg fi, nekk sénégalais, duma malien, duma guinéen, donc ku nekk ci ñun war na ko mën a bëgg.
Lu wundu laaj bi sax mooy loo ca mëbët, loo ca nas ak loo bëgg a def Ndakaaru.
Li ma ci bëgg, li ma ci nas mooy xam Ndakaaru tuuti, te ñi koy ut comme man war nañ ko ut. Ku ci nekk am nga dayo bi, mais ñun ñëpp nag ku ci nekk dafa wuute ak sa moroom. Dayo bi loolu la, parce que Ndakaaru laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa màggee, xam ko ci bi ma nekkee gune, bi ma juddoo 46 ba bi may dem lycée, ba bi ma fi nekkee ba waxtu yi. Amul fenn ci ruqu Ndakaaru yi, ci koñ yi, ci penc yi ak ci service yi foo xam ne fii sama gis-gis ak sama àgg fa yàgg na, te gis ne Ndakaaru ci foofu dafa nërmeelu, dafa soppeeku, dafa changé complètement. Te ni mu changé mooy yàqu. Fi ma aw rek pour ñëw diggante Fann gi ma màggee fii, rue 57 angle 69, fi camp Claude la nekkoon, ay soldats nekk fa, nga traversé ñëw fii, jaar fi ñu tudde tey taaxu buur, taaxu buur, ay këru buur. Gaal yi léegi nekkatuñu ci tefes gi, dañuy jéggi trottoir bi, jéggi tali bi, jéggiwaat trottoir bi bay dem ba ci booru école bi. Moo lay wan ne Ndakaar boobu yàqu na.
Alaaji Doudou Wade, une question. Yow candidat nga pour nekk maire Dakar, mais doo ku bees. Yéen a ngi yoon fii, def ngeen depuis 2000 ba 2012 ngeen nekk ci nguur gi, yeneen ngeen sa Dakar. Su ma fàttewul, Pape Diop ci yéen la bokkoon, yoroon na nguur gi, yoroon bokkoon na ci nguur gi te moo yoroon mairie Dakar. Tey jii boo nee loolu, tey jii Dakar nu mu mel nii neexu la, est-ce que tey jii discours boobu discours boo xamante mën nañ ko dégg?
Waaw, discours bi ñu mën a nekk Aliou, parce que nit ku nekk dafa am fooy jógee ak foo nekkoon. Am na ay déplacement def bi nga commencé liggéey ci li ngay liggéey tey nii, am na foo aw ba si fii, aw nga fenn, awaat feneen, te jàmbul ci fan yi passé di nga ñëw, di nga dem feneen. Xëy na sax yaa ngi ubbi waaji ubbi rajo, ngoonte da nga ko nangul ñëpp. D'accord naa bi nga waxee tamit ne Pape Diop ñun ñoo nekkoon, mais aussi ma di la fàttali ne du ñu weddi suñu bopp ñun. Li Pape Diop def fii entre 2002 et 2009, boo bëggee bu ñu paree émission bi ñëw daw 300 500 mètres ma woon la ko, mais mënuma gis ñi ñuy remplacer lu ñu fi def. Du ci centre de santé bu ma gis, du ci tali yi fi nekk nii yu fi bari moo ko defar. Le circuit de Dakar moo ko defar en lumière, moo defar centre de Ouakam bi, moo defar, moo defar, moo defar.
Khalifa nag.
Waa déglu.
Khalifa nag mi ko wutu.
Bàyyil ba ma pare.
Góor gi, yow itam doo tardé ba noppi bëgg ñoo.
Non, c'est tardé bu ma indi loolu, tardé wu ma, yaa ma woo émission, forcé ma ci heure bi, ma bàyyi sama xadara dellu si. Boo ma dégluwul ma dem.
Waaw, aywa.
Doo ma bàyyi loolu li ma waroon def, ñëw di la wuy si, nga yàkkamti chauffeur bi di ko téléphoné ba mu bëgg a accidenté. Bàyyi leen ñu liggéey, wala émission bi ngeen déplacé ko heure boo xam ne bii ngeen koy def yéen rek.
Alaaji, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dañuy waxtaan.
Mën nga ci dem.
Xam nga mu ngi ko bëgg a yàq.
Mën demal, demal, demal.
Yow donc dama ne loolu yëpp moo ko fi def. Man sama bopp weddiwu ma sama bopp. Man liggéey naa ak Pape Diop. Pape Diop wóolu ma, dénk ma dara. Mooy daf ma def, daf ma jox liaison maritime Dakar Gorée, nekk fa actionnaire au nom de la mairie. Kenn mësuma subventionné. Ñu ngi may dégg. Ma remettre société bi à flot, investir 1 milliard 500 millions, indil ko bateau. Man ak le ministère de l'Économie maritime di subventionné Gorée. Déggoo coow ngoonte woon la ñuy ànd man ak Pape Diop ñu defar ko. Te ay léewén li fi ñuul ñun la.
Mais ma am sañ-sañu dellu siwaat bi ma gisul dara lu ñu fi def, ma def ko. Maire Soham Wardini ñëw na effectivement, am na lu mu def. Pape Diop am na lu mu doon ji, Pape Khalifa am na lu mu doon jéem. Jéem na defaraat Dakar, jéem na defaraat environnement, jéem na defaraat ay, comment il s'appelle, parking yooyu ñu waroon defar ñun. Mais li ci am ba am mooy demul, àggul, commencé wul. De 2009 à maintenant, dama leen wax rek lan lañ fi terminé defar lu ñu pare, parce que mënul woon nekk, relation yi moo heurté. Moo tax ñun ci sunu programme moo wax ne sunu premier partenaire, dégg naa ko ko wax, mooy dañuy liggéey ak l'État.
Ah, loolu mooy lan?
Mooy liggéey ak état, mooy état bi moo ñu dénk ay compétences transférées, ne la yow am ma dénk la gétt gi, gétt gi laa la dénk, def ci lii ak lii ak lii ak lii.
Kon su ma la comprendre bu baax, mooy que Khalifa Sall lu mu doon def jaarul yoon.
Non, at yow yaa bëgg, yow da nga bëgg a wax ne Khalifa deful yoon.
Non, dama la laaj.
Non, bu ma laaj loolu.
Ah, yooyu yaa wax, dama déduire ci sa wax.
Ngoonte man ak yow mënuñu déggoo wax, parce que ni ngay waxee ak ni may waxee la. Boo waxee sax na ñu ne da nga stigmatiser, mais xam nga wolofu lébu bu Bargny ak bu Dakar ak bu Kajoor nuroowul. Dafa mel ni man ak yow déggoo yu ni ñuy waxee ak li sant Fall. Dama ne Khalifa jéem na def, mais ki muy defal, ki ko dénk ak moom dafa am ay coow. Bu yëkkatee dara ñu ne amoo ci droit, boo defee dara ñu ne amul droit, damay tabax ñu ne bul tabax, damay déplacer mën def. Mais Khalifa bi bu ñëwee dafa ñëw pour engager, régler la situation de l'occupation. Loolu am.
Yéen ngeen ne bu ngeen ñëwee doo leen dugg ci yooyu.
Mais déggoo li ma la wax, dinaa forcer président de la République ba Sénégalais yi xam ne man maa bëgg liggéey, moo bañ.
Ndakaaru nag moo soxlawul loolu. Xiiroo diggante maire ak président.
Encore Yaa ngi indi lu ma waxul. Dama ne bu ma ñëwee mooy jëkk nekk suma premier partenaire. Bu buggul liggéey ak man, dinaa fexe ba mu liggéey ak man.
Noo koy defee? Noo mën a wàññee loxo président?
Waxuma wañ loxo.
Ah, da nga ko forcer.
Non, waaw, forcé bi xam mooy lan? Président, dama bëgg a liggéey ak yow suba, dama bëgg liggéey ak ngoon, wax imaam yi ñu dimbali.
Koy sarax.
Waaw, déglu ma rek, bu la waaw bu yeboo ma saraxu ko pour ñu liggéey Ndakaaru. Bu jaree ma sukk, ñu sukk pour ñu liggéey
Nangul, puisque peut-être bokku leen parti.
Waaw, doucement, amul nekku parti. Déggoo li ma la wax, compétence transférée la. Bu leen indi waxu cokket si biir ndong ci biir, ñëwuma pour loolu. Dama ne Ndakaaru ñoo ko bokk, fi la nekk, fi laa nekk, fi la ma fekk. Xëy na sax bu deewee ñu suul ko fi wala ñu suuli ko feneen, man fi laay dëkk. Ngoonte man maa ëpp cër pour defar Dakar.
Noo ëppee cër?
Parce que fi laa bokk, kenn du ma suuli feneen.
Dakar ñëpp la.
Mais yow nga Mais yow nga juddu 46 ba tey 2022 ngay doog a laaj Ndakaaru itam. Foo nekkoon, Doudou Wade?
Waaw, moom laa la expliqué. Xam nga yàgg nga fi te nekkoo directeur général. Yàgg naa Ndakaaru te laajuma ko, mais laaj naa ko, da nga ko yëgul. Man nekk naa candidat, Pape Diop ba may dégg en 2002, ñu nekk juróom-ñaari nit wala juróom benn yu ko soxla. Abdou Fall ak may dégg, Mbaye Ndiaye ak may dégg, Farba Senghor ak may dégg, ñu wut ko. Mais ñun juróom-ñett bi ñu koy ut te kenn rek man ci toog, am nañu intelligence yu déglu Ablaye bu ne Pape Diop la ñu nangul ko ko. Nit ñi ñoo bokkul, organisation yi ñoo bokkul, kilifa yi ñoo bokkul, xëy na aussi yar yi bokkuñu.
Ah, dégguñu la presque bi ngeen perte nguur gi ba léegi, presque Doudou Wade duñ la sentir trop, en tout cas ci wàllu politique bi ñu sentir la. Est-ce que loolu tamit du
Fuy base am njëkk?
Non, attends, attends.
Juddoo fan ok xaw ma fan résidence. Ñu lay dégg ñaari télé ak benn tali. Fuy sa base?
Fall, déglu tuuti. Ñaari question yi, il faut benn jeex benn ñëw.
Jëlal ba bu la ne après nga
Non, yaa jëkk commencé, yow lay àgg. Da nga ne dama ne wax ma ne homme politique yi nekk Ndakaaru diggante 2012 ba léegi, ci problème yi nga xam ne moom la Sénégal intéressé wu, muy ci réew mi, ci doxalinam, ci assemblée bi nga xam ne moom laa gën a xam, ci économie bi, man ne li ngeen ma woo fii, woowu leen fi Pape Diop, woowu leen fi Soham Wardini, woowu fi keneen. Yéen ñii laay waxal man. Loolu mooy dëgg.
Oui, sa base.
Non, attends, waxuma base. Da nga ne kenn dégguma. Wonte boon jàppal ne li nga wax teguwul.
Non, léegi Je repose la question.
Doucement.
Mooy par exemple.
Waaw, defal nànk, defal nànk. Mënuma fi nekk ngay poser di reposer. Ou bien tu sais poser la question wala mënuloo ko poser.
Bu fekkee ne jàng ni ñuy poser question, ngeen tudd ko la maïeutique de Socrate, laajaat naka la ñuy laaje nit. Boo ma ne fii nu mu mel, ma ne dafa yaatu, dafa gàtt, dafa xonk, dafa ñuul. Bu fekkee ne da nga ma bëgg a wax nag surface bi, da nga ma naan surface bi lan la. Passé naa loolu, bàyyil ma tontu kii. Dama wax ne maa ngi fi, fi laa nekk, am naa base. Base mooy fa nga dëkk. Base paasewul yow fa nga dëkk.
Ñu xam la ci et puis nga ciy liggéey, ñu sentir ni vraiment am nga mbooloo.
Waaw, mbooloo mi xam nga moom ma ko. Mbooloo mi dañ lay topp ci waxtu bi nga waxtu bi ñu la soxlaa, woo waxul waxtu bi nga xam ne defal ngeen leen li nga bëgg, wala waxtu bi nga xam ne yéen a bokk foo leen di ànd. Mais mbooloo moom kenn mënu ko moom di ko jiitare di ko xëcc.
Mbooloo moom PDS moo ko amatul, PDS gi nga bokk Gulaay Wàdd gi.
Waaw, loolu mën na nekk, mën na nekk. Déggoo li ma la wax? Xanaa tontu naa la ba dama ne leen mbooloo topp ñu kenn pour lenn. Daayira yi sax dañ leen di bàyyi dem feneen, dañuy démissionner ci jàkka yi, di démissionner ci société yi, di démissionner ci rajo yi. Fi li fi nekk nii, yéen ñi fi nekkoon, Youssou Ndour moomu leen, ana ñi fi nekkoon? Am na ñu dem feneen. Adduna bi noonu la. Il faut ngeen nangu ni àdduna bi ngeen di déglu nit ñi ci leen leen wax pour muy njariñu nit ñi.
Kon nangu nga ni parti PDS perte na une bonne partie de la masse bi mu amoon.
Normalement.
Léegi nag loolu noo ca yaakaaree falu moom?
Waaw, mais xanaa gisoo kii, xam nga nit ku nekk loo ci mën a yaakaaree falu, wax ak nit ñi. Lu tax ngeen woo ma? Parce que je vous intéresse.
La diversité ah. Laaj nañ bëgg.
Oui, mais diversité aussi dafa am leneen ci wut. Yenn saa yi da ngeen di woo nit ñi parce que da nga leen di laaj, parce que dañu am xam-xam. Am na ñoo xam ne doo leen laaj. Loolu moo am, c'est ça la vérité. Bu fekkee ne loolu rek ngeen di ut, bu yóbbu ngeen bàyyi presse, da ngeen di waxtaan ak nit ñi, parce que nit ñi dañu war a yee Sénégalais yi. Te Sénégalais yi dañu toll foo xam ne fii homme politique yi ñoo leen war a won ne léegi yoon bi ñu jël nii la. Je pense que cette question là elle est terminée. Ñu dem ci leneen loo xam ne lu aussi bu fekkee ne moo gën a intéressé Sénégalais yi.
Élection Dakar bi, ville de Dakar, donc koo seq ak ay boy ba ci Diouf Sarr sax sa boy la, ñoom Barthélémy Dias, Mame Mbaye Niang say doom lañu. Soham Wardini gis nañ mu bëggaat. Pape Diop mi nga xam ni yéen a bokkoon langue ci wàllu parti politique, moom it candidat la. Cinq xaw ma six wala sept candidats ci Ndakaaru. Loolu noo ko gisee, xëccoo bi, buuxante bi?
Mais loolu moo tax ñu indi démocratie, ñu xëccoo ko ci élection wala ñu jël jaasi reyante.
Pal gi ci directement nag mooy yees yees gi ci élection bi. Loolu itam yéen avantage ngeen ci gis wala la woon moo gënoon?
Question bi dafay gàtt rek, mooy loolu moo war a am. Ñu bàyyi population yi ñoom seen bopp ñu tànnal seen bopp seeni njiit te du am benn ingérence ci ñi nga xam ne ñoo ko séq ak ñoom. Loolu ma lay wax ni bëyit la bu sëñ Abdou bind ci téere bi mu yónnee opposition bi ak homme politique ni ñuy moom mu wax ñu ni ñuy defaree Sénégal ak li ko yàq. Bàyyi leen Sénégalais yi ñu tànn seen njiit sans ingérence. Donc loolu moo gën.
Loolu mooy lan? Bàyyi leen Sénégalais yi ñu tànn seen njiit sans ingérence, ça veut dire quoi?
Boo da nga doon am conseil municipal, ñu war a dem ci élection, gars yi jënd nit ñi. Man dal na ma en 2002, Lamine Dia moo ma gagné.
Ngeen defu leen loolu.
Déglu ma rek, doucement. Lamine Dia moo ma gagné, dañ ko jëli sax, nekk ko fi woon, alternance fekk ko fi, mais dañ ko jëli contre man, mais dafa tax ma def dara.
Mais indiwu leen réforme yi.
Ñaari tali.
Non, doucement.
Biscuiterie.
Non, doucement, doucement, waaw, discuter. Dama lay fàttali suma défaite 96, maa jiite élection yi contre Niass, Doudou Issa Niass. Abdou Diouf génn, ñu ne nañ defaat élection yi dimanche parce que élection yi baaxul. Mais dama sama défaite la, dama koy nangu. Mais par contre ba ñu demee bay liggéey ci maire bi ak ñoom, sama liggéey, Pape Diop a ngi nekk toog, maa ngi toog, sama liggéey wute na ak seen bos.
Léegi gannaaw waxtu bi jeex na, Doudou Wade, Abdoulaye Wade mi nga xam ne mooy seen njiitu parti, njiitu coalition Wallu, moom luy taxawaayam ci campagne, seen campagne bi? Gis nañ ko élection, foog naa 2014 mooy yi mujj, wàccoon na ci terrain bi, am ñu mu jàppale woon. Bi yoon dana ko defa?
Li muy def ak li mu dul def mënuma la ko wax yow, te bu ko doon wax da koy wax njabootam ba pare, après njabootam waxtaane ko balaa ñu ko lay koy wax yow.
Campagne bi dafa door di.
Waaw, déggoo li ma la wax. Ma ne tontu la ci waaw ak déet sax laa dul def, parce que bokkooti ci njabootam pour mu pour koy def moo wax la ko.
Mais mun nga ko expliquer nit ñi.
Non.
Déglu.
Déggoo, mënuma la expliquer lu ma xamul. Xëy na am na ñoo xam ne ñu mën nañu expliquer lu ñu xamul.
Waxtaan doo ko amoo téléphone wala ngeen di waxtaan.
Bu may waxtaan moom téléphone, yow boo ma ko laajee duma la ko wuyu. Xëy na sax bu ma ko këlee laajoon ma wax la ko, mais yow duma la ko wax parce que këlee laa gën a mën kii.
Tey Doudou Wade.
Ak cey yow.
Ne Ndakaaru na maire bu tàng.
Non, du tànguma. Xam nga da ngeen bëggul dégg dëgg. Sénégal yi dañuy dem ba bëgguñu dégg dëgg. Da ngay bëgg wax dëgg sax, ñu ne la bul àgg foofu. Dal na ma bërkaati démb ci Ndakaaru, ñu ko tegee fu la neex nekk, fu la neex jaay, fu la neex rek nga wàcc sa oto saw, fu la neex nga organiser, ba nga xam ne léegi tali bi piétons yi ñoo ko gën a miin oto yi. Oto yi di daw ci trottoir yi, trottoir yi oto yi gaare ci.
Ah, loolu jotoon ngeen ko engagé sous Abdoulaye Wade. Demul.
Non, doucement.
Fàttali ko.
Waxu gënuma xam loolu engagé da, parce que ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw. Yéen seen bopp, bi ñuy ñëw, seen chauffeur gis na ko. Nit mënu fi dawal oto di ngeen bëgg pour mu ñëw à 7 heures, mënul nekk. Heureusement d'ailleurs que convoi yi commencé wul, bu commencé suba du ëgsi. Il faut que ngeen nangu am beneen bët ak beneen xool ak beneen analyse ci suñu réew mi ni muy doxee, ngeen critiquer objectivement loolu, commenter ko, Sénégal yi xam ko. Loolu mooy seen rôle. Mais cokket si bii ndong ci bii am na ñu muy dal, mais du ma dal man.
Jërëjëf Doudou Wade.
C'est moi, merci.
Candidat Wàllu Sénégal, mairie bu Ndakaaru. Jërëjëf Alimou, ñu ngi ziar soxna Naata.